Jaajëfatee sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen delloo ziar. Comme d'habitude, c'est votre sister Kenza. Tey nag damay ñëw ak yéen pour ñu wax ci rappeur bi di Matadi. Bon, la vidéo passée ci Akbess lañ doon wax parce que dafa génnee benn featuring ak BMJ intitulé Positif, clash ci Matadi. Mais Matadi dafa déglu son Akbess muy bi mu ko clashé, mu defaat ci snap di ko ruube. Matadi nag yemul foofu de, non, dafa dugg studio def benn son, clip ko, tontu Akbess. Yemul nag ci Akbess kese de, dafa xos booy Reptyle Music yépp, BMJ, Samba Peuzzi ba ci Dip Doundou Guiss. Mais balaa ñuy dugg ci son Matadi bi pour expliquer leen nu mu demee, décortiquer et tout, dugg ci rukkarukaat yi, génn leen lépp, veuillez s'il vous plaît abonner sur notre chaîne YouTube Kenza 221 et d'activer la cloche de notification pour les autres vidéos qui suivent. Ñu xoole intro bi, ñëwaat léegi léegi avant ñëw xuus ci débat bi. Ok sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee woon, bon, nee naa leen Matadi dugg na studio def benn son, clip ko aussi. Son bi nag Pape Mbaye Pex mooy titre bi, te da koo def pour tontu Akbess. Mais Matadi yemul ci tontu Akbess de, non, dafa xoos waa Reptyle Music yépp, da leen a xoos bañ set wecc. Matadi dafa tàng. Matadi waa Reptyle Music yépp la sànni pic, rawatina BMJ, Samba Peuzzi ak Dip Doundou Guiss. Boo xoolee titre sonwam bi, Pape Mbaye Pex la ko tuddee. Mbay Pex mooy titre son bi. Mais gars yi, kan mooy Mbay Pex ba tax Matadi jël turu sonwam def ko Mbay Pex? Mbay Pex mooy suñu paa boobu noonu, yéen a ngi koy fàttaliku, mooy paa boobu noonu gars yi, te mu taxawoon ci mbooloo ne corona bi duggul Touba, bàyyi leen di yàq deru Touba. Après paa boobu ba mu waxee loolu, gis nañ ni police jël si woon na ko, mais dafa weddi ni waxul loolu, lépp la weddi. Kooku nag mooy Mbay Pex. Kon Matadi nee na Akbess mooy Mbay Pex. Matadi moo ko wax de, man waxuma ko. Mais gars yi, avant ñuy dugg ci biir son bi pour expliquer yenn mots yi, nañ déglu tuuti ci son Matadi bi soogay mën a expliquer. Let's go, ñu xool ko ñëwaat.
Tay la sa baay moo tax nga gis ci sa bopp. Bandi ngay jaay te nee na force day bokk. Dugg ci xeexu jàmbur comme que nee na day sot. Li Yékini yaawu jàlla ne ko Balla day mbot. Ñi la jege dañ la monte fu tësuy bala day rey lépp luy raam, même boo nekkee reptile. Rus naa saaga sa ndey fis comme que dafa dee, mais tam nga encaisse sa coup nag boo ko defatee bitch comme que dañ.
Alors sama gars yi, boo leen xoolee son Matadi bi, 2 minutes 45 secondes la. Mais ci 2 minutes 45 secondes yi, Matadi tontu na ci Akbess ba xoos ci Dip Doundou Guiss, BMJ ak Samba Peuzzi. Buñ dégloo son bi tuuti, nga xool premier couplet bi ci première partie bi, Matadi mu ngi naan: tey lay sa baay moo tax nga gis ci sa bopp, bandi ngay jaay te nee na day bokk, dugg ci xeexu jàmbur comme nee nga dangay sot. Bon, pour man Matadi lu mu bëgg a wax foofu, li mu bëgg a wax Akbess mooy maanaam Akbess daa bëgg bandi bandilu, te nee na Akbess nekkul bandi. Loolu la Matadi bëgg a wax foofu. Nee na Akbess dafa bëgg bandi bandilu te nekkul bandi. Bandi nag moom kenn du ko forcer, danga koy doon. Nga dégluwaat ko, mu ngi naan Akbess dugg ci xeexu jàmbur comme nee nga dangay sot. Maanaam Matadi lu mu bëgg a wax foofu mooy du moom ak Akbess, non, moom la ak waa Reptyle Music. Mais Akbess dafa ñëw bëgg a bokk pour jàppale waa Reptyle Music ci sot bi, pour bëgg buzz et autres. Gis nañ ni Akbess dafa jege Reptyle Music, loolu moo tax Matadi wax loolu. Xam naa loolu la bëgg a wax foofu. Ñu dégluwaat son bi tuuti. Matadi mu ngi naan Akbess ñu la jege dañ laa montel fit, Balla day rey lépp luy raam même boo nekkee reptile. Gis ngeen foofu li Matadi wax Akbess. Nee na Akbess amul fit, waa Reptyle Music ñoo ko montel fit, maanaam ñoo ko may fit, moo tax muy bandi bandilu ci kawam, di bandi bandilu ci biir game bi. Gaay yi, ngeen dégluwaat son bi. Matadi mu ngi naan Akbess rus naa saaga sa yaay comme que dafa dee. Matadi nee na rus na saaga yaayu Akbess parce que dafa génn àdduna. Mais nag bés bu ko Akbess sànniwaatee pik, xoolu ci ndey, xoolu ci baay.
Dina ko ñaanal te ku yi dina dal. Kon Akbess, Matadi nee na boo ñemewee rekk saagawaat ko. Xam naa ci lenn de, ay coup Balla Gaye de xaw ma ku ko ñeme, te Matadi nee na ay coup Balla Gaye la yor. Moom moo ko wax, man waxuma ko. Ngeen dégluwaat son bi tuuti. Matadi mu ngi naan Akbess Dip dalay jay, maanaam nee na Dip Doundou Guiss day jay Akbess, muy bandi bandilu ak di jayeku. Loolu la Matadi wax foofu. Nee na Dip mooy ruux Akbess. Xaw ma nag dëgg la wala du dëgg. Akbess, Matadi nee na Dip dalay jay, Matadi nee na Dip dalay ruux. Bu dee dëgg la nag, wax ñu ñu xam bokk. Toute façon Matadi moo ko wax, man waxuma ko. Nee na daal Dip dalay jay, dalay ruux, ngay bandi bandilu. Ngeen dégluwaat son bi. Matadi mu ngi naan woote nga fi wallu wol BMJ. Foofu nee na Akbess dafa woote ji wallu, dem woowi BMJ pour mu jàppale ko ci combat bi. Ah bon, Akbess yaa def loolu? Matadi de nee na dangaa woote ji wallu te BMJ nga woo. Ngeen dégluwaat son bi. Mu ngi naan jéegu góor jigéen yi, Peuzzi Samba lan nga fi def kuy wax ni Pape Mbaye. Maanaam foofu Samba Peuzzi la Matadi sànni pit. Nee na Samba Peuzzi boroom ñaari tur yi la, góor jigéen. Nee na Samba Peuzzi comme Pape Mbaye boroom ñaari tur yi. Matadi moo ko wax de, du man. Ku ne xam na ne nag Pape Mbaye nu mu mel, ñoo ngi ko gën a xamee ci Mbaya. Matadi moo ko wax, nee na Samba Peuzzi buy wax comme Pape Mbaye boroom ñaari tur yi comme góor jigéen. Alors sama gars yi, gis ngeen ni li mooy premier couplet bi ci première partie bi. Matadi tontu na Akbess ba xos waa Reptyle Music, Dip Doundou Guiss, BMJ ak Samba Peuzzi. Mais gars yi, boo leen dégloo refrain wu Matadi bi dafa neex. Man sax fecc naa ci te teyuma ko, sérieux, parce que refrain bi dafa neex lool. Ñu déglu tuuti ci refrain bi waaye xool lum ñuy jox. Yéen sax mën ngeen cee feccaale avant ñuy xooli deuxième couplet bi. Ñu xooli ko ñëwaat waay.
Bamba lan nga fi def kuy wax ni Pambaay man lan laa lay teg.
Aya siwaye Matadi Kasaramara Awaga siwaye Matadi Kasaramara Aya siwaye Matadi Kasaramara Awaga siwaye Matadi Kasaramara.
Ah.
Gis ngeen ni nag lii mooy refrain bi, comme ni ma leen ko waxee, j'espère que ni fecc ngeen. Ñu jàll nag ci deuxième couplet bi, expliqué waat. Bon, nga déglu tuuti Matadi mu ngi naan Akbess yaakaar nga di dugg jeel def na la bandi. Foofu lu muy wax mooy maanaam dugg jeel rek taxul mu doon bandi, kon jarul muy bandi bandilu. Nga dégluwaat ci biir son bi, Matadi mu ngi naan Akbess sóoruwaat ma ma lekk sa naka maa la dàkk rab. Maanaam bu ko Akbess sóoruwaatee mu sànni ko pic wala mu clashaat ko, dina ko moom Matadi dina ko dëjal, dina lekk ay fanam. Kon Akbess boo ñemee rek sóoruwaatal Matadi, sóoru ko rek. Gaay yi, ngeen dégluwaat son bi. Mu ngi naan ko boo xoolee nu may rabe nga xam ne duma nit. After wax ma fu ñuy daje. Nee na après naka Akbess wax fu ñuy daje, ñu neexal ko ñoom ñaar. Akbess waxal bokk, Matadi nee na nga wax foo leen di tase. Bu dee ñeme nga wax ko foo leen di tase, ngeen jàkkaarloo face à face. Alors sama gars yi, gis ngeen nag li muy deuxième couplet bi. Expliqué naa leen affaire yi nu mu demee. Akbess moo defoon son clash ci Matadi. Matadi dugg studio même pas 24 heures tontu Akbess, defal ko son, tegal ko ci clip. Léegi yéen nan ngeen gisee tontu Matadi bi? Parce que ñu bëri yàkkamte woon nañ ko, franchement, ça je vous le dis, ñu bëri yàkkamte woon nañ ko. Et pour moi gars yi, clash ci game bi la bokk, mais lépp nag nañ ko teg ci cadre hip hop. Matadi tontu na Akbess ci 2 minutes 45 secondes. Te gars yi, ci 2 minutes 45 secondes yooyu, Matadi këccëb na ci Akbess, da koo tamaate ba mu gën a xonk, poobar waa Reptyle Music yépp. Non mais sérieux, Matadi dafa tàng. Gars yi, diggante Akbess ak Matadi, bu dee match nul la, dañuy dem prolongation wala. Matadi def na son clash Akbess, mais Akbess moo njëkk a def son clash Matadi, te même pas 24 heures ci la Matadi tontu Akbess, tegalaaleel ko ci clip. Akbess ak Matadi dañuy dem prolongation wala. Si c'est le cas nag, bu ñu demee prolongation dara amul, ci tir au but la ñuy mujjee.
Léegi yéen ñi di suivre ak di seetaan lay laaj, nan ngeen gisee tontu Matadi bi? Matadi moo gañe wala Akbess moo gañe? Bu dee match nul la, ñu dem prolongation, te buñ demee prolongation dara amul nag, ci tirs au but la ñuy mujjee, te bu boobaa ndam dina am par la force, ndam dina am par force. Gis ngeen ni lii la Matadi tontu Akbess. Game bi nag géjoon na tàng comme ni ma leen ko waxee woon depuis décembre 2019, mais ñii nii ñoo ngi tàngal game bi. Ñun loolu lañu soxla, muy tàng, muy tàng jër. Lii laa leen indiloon tey nag, doon leen expliquer tontu Matadi bi. C'était votre sister Kenza. N'oubliez pas d'abonner sur notre chaîne YouTube Kenza 221 et d'activer la cloche de notification pour les autres vidéos qui suivent. Peace and love, jàmm ci ñëpp. Man moom nee naa fes na menteng. Bye bye.